Président, man de li ma la waxoon rek, man daal ku naqari deret laa, parce que nag damaa xamul tricher. Ku naqari deret laa parce que xawma tricher. Man soit bu weexee maa la weex na, su ma ñuulee Sénégal gépp dinañ xam ne ñuul naa, parce que loolu lañ ma yare. Su may jéem a tricher sa day feeñ ci man. Waaye man la tax ma sacrifier sama bopp ak ñii xam naa ko, parce que ñii fu ma leen woo ba heure bii, xoola ban heure a jot, ñu bëree bëri yor seen i kër di ñibbi fu soree sori. Barke Ahmadul Xadim, tey ji bu sëriñ bi aayul woon politique Touba, billahi wallahi taala du ma dajale fii. Xam la lay def, dama lay jàpp nga may ma jour ñu dem ci quartier périphérie, mooy sancaan yi fii ñoom ñu bëri jóge, nga xool nañuy dundee. Parce que tamit réew boo ko bëggee yor, da ngay dem ci ñi nga war a yor jiite ëllëg, naka la ñuy dundee, ba boo yoree réew mi nga xam ñii lii mooy seen jàngoro, nga mën koo faa saafara. Parce que man loolu laa gëm. Li ma gëm mooy il faut descendre sur le terrain, rencontrer les gens pour xam dëggantaan ñii lan mooy seen préoccupation, pour que boo toogee nga ne ah man demoon naa fii de, lii mooy seen préoccupation. Parce que lay préoccupation waa Touba du préoccupation waa Dakar, lay préoccupation waa Dakar bokkut ak préoccupation waa Casamance. Kon nag pour savoir cela, il faut que nga nekk en contact direct et permanent avec les Sénégalais. Kii nag, kii li tax ngeen war koo jàpp laa leen leer, li tax ngeen war koo jàpp laa leen leer. Taalibe Serigne Saliou la. Xam lu tax ma jàpp ko? Damaa ñëw mu ne ma Abdou Lahad, man bi ma falee, bi may nekk impôt ñu affecté ma Fatick. Fatick lañ ko affecté Fatick. Bi ñu demee Fatick ñu affecté fa, kam war a remplacer Fatick kooko da di taalibe Serigne Saliou. Mais boobu moom mii taxul mu xam kuy Serigne Saliou, ndax boobu doonagul woon murit. Moom mii xam nga biir famille néew na ma, moom mii moo ci doon murit wala ak ñeneen. Mu jógee ba Kolda ñëw ba Touba, yaakaar bàyyi dëkk romb yi dëkk, ñëw yaakaar Serigne Touba, ñëw fekk leen yéen ñi taalibe Serigne Touba, mu jox leen loolu, yéen ñi yéen amel bor kii. Ab taalibe Serigne Touba buy wut ak keneen ku dul wut, ku neen kuy wut, yéen ñii dëkk Touba war na leen a jaral nag lu mu jaralul kenn. Xam ngeen li mu defal Serigne Saliou laa leen leeral. Bala may ñëw ci lii ko Serigne Mountakha wax, rajo laay waxal ci kanamu caméra, du ma ko fenal. Te nag fi ma bokk muy njabootu Cheikh Ibra, joom naa taxaw di waxal Serigne Mountakha lu mu waxut kii. Mais dama leen leer, bi mu demee Fatick fekk fa kam fa remplacé woon, kooku jël photo Serigne Saliou dugal ko ci tiroir, mu xaw a poussière, mu poussière lool. Bi mu ñëwee remplacé bureau bi, mu yegsee ba xool matériel bagage yi, bi mu xool ubbee tiroir bi yem ci photo Serigne Saliou mu poussière, mu ne waa, mu woo ki mu fi remplacé ne ko waa yow dafa mel ne sa bagage yi ñu fi bàyyi am na benn sa photo grand-père wala sa photo maam wala sa photo papa boo ci bàyyi, ndax boobu moom xamul kuy Serigne Saliou. Mu ne ko non non non, kooku ne ko non non, kooku sama sëriñ la, mooy Serigne Saliou, l'actuel khalife général des mourides. Mais dama ko doon monter, li tax ma dugal ko foofu, dama ko doon monter foofu ci miir bi, ku ñëw bu duggee yem ci moom, sama mbokk murid dañ may ñaan ba ñaan ma loo xam ne waruma ko mën a maye ci jàkk ci barke moom. Moo tax bi ma demee ba sonn ma jël photo dugal foofu. Mais mu ne ko, mu ne photo bi dafa poussière, mu ne ko léegi yaay xool, bu la neexee nga jël ko téye ko, bu la neexee nga xool foo ko teg noonu, ndax mbokki murid rek bu ñëwee gis ko dañ la fay jaar di la sonal. Mu jël photo bi dépoussiéré ko, maanaam jël ab morceau fomp ko ba mu set, jël photo bi teg ko ci table bureau te xamul kii mooy. Mu tëdd ba guddi, mu tëdd ba guddi, Serigne Saliou woolu ko boppam ne ko danga maa bëgg nga fekk sama fii Touba. Moom mu def koy caaxaan, mu def koy caaxaan. Daayira impôt et domaine, daayira impôt et domaine di war a dem ziyaare yi Serigne Saliou, Serigne Saliou fii ñu wax ko moom mu gàntal, mu ne ah dem leen rek, man weekend damay noppalu. Ba ci yàgg, ba ci yàgg mu tëddaat, Serigne Saliou ne ko yow maa la wool sama bopp, damaa bëgg nga ñëw. Keroog daayira impôt bi moom mii moo leen njëkk a Touba, moo leen njëkk a gis Serigne Saliou, Serigne Touba, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Touba, Serigne Saliou, moom la téye wax ak moom ne ko damaa am ak yow ndax damaa fekk, damaa mel damaa fekk ci lëndëm indi ma ci leer, muy photo ba. Kon Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, ndax kooku xam na kii li nga ko defal ba Serigne, doomi Serigne Touba du ordinaire, doomi Serigne Touba moo amul. Parce que ka mën a toog Kamoo toog Touba gi gis kenn ku jël sa photo mu poussière nga mu dépoussiéré ko, fomp ko ba mu set, teg ko, nga gis ko, woolu ko ci ay gént, nga ñëw nga ne ko kat dama laa amee ngërëm parce que da nga maa mel ni ku ma génne ci leer, ku ma génne ci lëndëm indi ma ci leer. Loolu Serigne Saliou ko wax. Mu jébbulu nag, mu jaar foofu jébbulu foofu, yaakaarul kenn ku dul Serigne Saliou. Bi mu toogee ba Serigne Saliou nekkatu fi, Serigne Cheikh Saliou la jox boppam, moom lay yóbbu àddiyam. Lii nii laataa mu ciy tàmbali jox def benn jéego, lim njëkk a def mooy dem ba xel kom am fa ay waxtu yaagu, Serigne Cheikh Saliou doo ko jox ndigal ne ko am nga ndigalu laaj réew mu doo ko ñëw laaj réew. Keroog biñ dindee ndombal tànkam, keroog bañ dindee ndombal tànkam bi ko Macky Sall dindee jëlee ca bopp CDC, gis nga keroog ba mu jébbalee lenge yi Touba gii la añsee, fi la daanaka fana fi la guddee na fi lool, ñëw ne Serigne Cheikh Saliou lépp lu ma joxoon, lu ma Macky Sall joxoon delloo naa ko, pare naa pour jàkkaarloo Sénégal. Mu ne ko demal ndam rek, demal ndam rek ngay am. Mu jugee foofu woo képp ku wër képp kuy xalifa Serigne Touba, mu dem ba ci ñoom ne leen awma leen lu dul Serigne Touba, ndax man taalibe Serigne Touba la, damaa bëgg nag bu may root fii laay tàmbalee root seefi. Kon nag damaa bëgg li ma leen wax ngeen bàyyi ko xel, ndax moom dane moom damaa bëgg ngeen may ma rek, ndax lii il fallait que ma éclaircir ko ngir que yéen ñii di ay communicateurs traditionnels suñ leen waxatee Mame Boye Diao nu mu def ak yoonu murid wala loo ko boole ci yoonu murid, nee leen ko Serigne Saliou moo ko lonkal boppam, indil ko boppam. Moom dane day tàmbali tournée nationale. Ñu ne ko président te nga koo tàmbale région de Dakar, wala nga tàmbale ko région de Kaolack fa sa yaay dëkk, wala nga tàmbale ko Kolda ga nga doon maire, wala nga tàmbale ko feneen. Mu ne damay bàyyi fépp, man ca barke laay wër, barke njaareem laa koy tàmbalee. Waaw, mais ñun ñii bu dee nag ñun, man bu dee nit laa, ngeen war a comprendre comportement bi ma amee ci wetam, ndax nit bu lu njëkkati mu ne yéen la, yéen waa Touba, yéen waa Mbacké, ay parrainage ñu ne man, mu ne man parrainage waa Touba, waa Mbacké ak région de Diourbel moom laay xaar. Waaye yéen lii ku leen ko séddee ci boppam loolu teraanga la. Kon nag ñun ñoo war a laxasu, mooy góor yàlla yi nan laxasu, takk suñu ndigg yi, dugg ci terrain bi, wutal ma ay parrain fiable. Ñoo ngi ci nag li tax jébbaluñu la ko tey, daam lim bu ñuy xaar, bu matee rek daan la ko jébbal, mais nu mu gën a gaawee na gaaw, parce que moom dane moom lay xaar pour remplir.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi, suñu xalif sëñ Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom yàgg ko bàyyi sunu kanam mu ànd ak wér. Di ziare ndagam Mbàkke la, te xam naa ni Baye Laat ci la bokk, xalif général des Baye Fall, sëñ Amdi Moodu Mbend bi nga xam ne ci màggal gi, ci wàccaay màggal gi jotoon nañ dem ziarante mu teral ñu. Di nuyu nag bu baax vraiment ñi ma dalal fii ci Mbàkke tey, autant ci seen activité politique ak kilifteef gi nga xam ne am nañ ko, mais terewul ñu ñëw ànd ak man bi ma duggee Mbàkke ba léegi. Yàlla def ñu demoon nuyu ji suñu benn mbokk mooy Abdou Aziz Ndiaye, président mouvement Ànd Nawle bi nga xam ne daf ñoo fekk si woon pour ñëw dimbali ñu ci xeex bi, mais mu xalaat ni balaa ñu koy def pour mu fësal ko, il fallait que ñu ñoo fekk ko ci biir Mbàkke mu wone, te macha Allah li mu fa wone, ah ñun daal suñu xel dal na, suñu xel nag gën a dalati bi ma ñëwee ci suma rakk, suma xarit, suma rakk bopp mooy Baye Laat Abdou Lahad Faye, muy ànd bu yàgg. Dëgg la, yéen bu ngeen di wax ci moom président mouvement Adiya ngeen di wax, mais man Abdou Lahad suma rakk la, àndu démb la nag, te yaakaar naa ni moom de bokk na ci ñi nga xam ne mun naa taxaw ne ko Abdou Lahad li ma la yéene yàlla na ma ci jiitu, yàlla na la ci jiitu, moom it mu ne ma li ma la yéene yàlla naa la ci jiitu, loolu mun naa ko firnde. Donc ma koy sant bu baax nag, mu nekkit le délégué régional au parrainage ci région de Diourbel. Mais tey ñëw bi bokkul parce que politique lañ nekk aussi, il faut mu leer.
Damay bañ suñu ay responsable yi nekk ci yeneen gox yi foog ni damaa ñëw yëgaluma leen. Donc dama ñëwoon ndax loolu dafa nekkoon yitte ci man. Sa ay nit aussi buñ la woowee da nga ñëw fekk si leen. Donc ku ma woowee dinaa ko fekk si. Baylaat di nuyu bu baax sa mouvement bi, jigéen ñi, seen présidente groupement yi, seen responsable yëpp, di nuyu jeunes yi, di nuyu communicateurs traditionnels yi, di nuyu influenceurs yi, di nuyu képp ku ñu gunge ci journée bi nga xam ne moom lañ dédié Mbacké. May sant bu baax nag ndax xam naa ni ñi ma ko seqal ay nitu qualité lañ, ay nitu valeur lañ. Dañoo nekk ci jamono bu xaw a doy waar. Dafa am benn camp buy taxaw fu ne ci àdduna, fu ne ci réew mi, di naan élection yi bu ñu demee un coup KO la ñuy def. Du dëgg. Yow nga ne da ngay dem élection, ku ñëw di nga ko daan ci premier tour, te nanguwoo ñi nga war a jàkkaarlool wër Sénégal nuñ ko bëggee wër, dajaleeg doomu Sénégal yi fu ñu leen war a dajale. Da dul dëgg, da dul yoon. Ndax tey mënuñu comprendre man ma war a ñëw Mbàkke, ñuy laxatu di dugg ci ay ruq-ruqaat pour dajale ay mbooloo, di leen def ci ay place yu xat. Sànq bi ñu demee ci biir bi Abdou Aziz fi ñu dajale, da ngay xam ni dëgg-dëgg ak place yu am Mbàkke yëpp, nit ñi bëggoon ñëw pour waxtaan ak ñun. Buñ ne parrainage, parrainage mooy nit bi nga xam ne am na njort ni boo jàllee candidature di nga mun jongante ji, te boo amee ndam, billaahi ni nga ko foogee dina la mun liggéeyal. Mais léegi ki la war a gis pour ànd ak yow, ndax loolu ndax convaincre nga ko, yow ñu ne da ngay dem wax ak moom, loolu mooy parrainage. Li ñu war mooy ñun ñu mën wër Sénégal. Képp kuy candidat à la candidature waroon nañ ko mun bàyyi mu dugg ci ruq-ruqaat yi, dugg ci biir réew mi, def lu ko neex. Mais da ngay téye nit ñi. Dégg ngeen ko ci Khalifa Sall, dégg ngeen ko ci Malick Gakou, dégg ngeen ko ci Bougane, dégg ngeen ko ci ku ne, te loolu moo dul dëgg. Yow nga ne da ngay nangu heure bu leen neex ngeen jóg. Waxuma sax tournée économique bu nga xam ne amul dara lu ci économique, ndax man gisuma sax ministre buy ubbi poste de santé. Loolu dafa ne liggéey bi nga xam ne sax maire la war, maire, parce que poste de santé compétence su mairie la. Mais ngay wër ci dëkk bi di ubbi ay poste de santé alors que sénégalais yi seen i jafe-jafe xam nañ ko. Munoo woote benn conseil présidentiel wala benn conseil interministériel waxtaan ci mbëkk mi nga xam ne xale yi ñu ngi dee ci géej gi, ñu ngi daw, nga ne da ngay dem di wër réew mi, nga tere ñeneen ñi wër, ngay pré campagne. Mais nañu bàyyi ñëpp pré campagne, d'accord nañ ñoom ñu campagne, mais boo woloo sa bopp nga ne yow ku ñëw nga daan ko ci premier tour, mais bàyyi ñeneen ñi wax ak Sénégal. Léegi da ngay bëgg a jouer ci image, foo dem ñu ne yaa ngi mobiliser, parce que yow am nga droit génn. Ñun fuñ ñu jox bayal bu ñu jox Mbàkke, man soxla wu fukki responsable biir Mbàkke pour feesal ko, ndax man xam naa li ma fi am ci ay mbooloo. Waaye da ngay mujj ñëw di laqatu, di nekk ci ruq yi, te loolu moo dul dëgg. Nañu bàyyi sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ ñaan vraiment baatu askan bi pour ñu jox leen ko, ñoom ñu wax ak askan bi ba koo wóolu mun ko parrainer, nga parrainer ko. Mais sinon li ngay gis mooy ay nit yi nga xam ne c'est dans la clandestinité qu'ils font leurs activités politiques, te loolu du yoon. Yéen da ngeen bëgg a combat, yow da ngay dopewu, da ngay ut say supporter, wut sa arbitre, nga ne da ngay bëree. Mais kon kay njort naan da ngay daan, mais du ñu daan kenn, ndax ki ñu mënul daan mooy tax ñoom ñu daanu, mooy jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy dund, jafe-jafe yi nga xam ne sunu ay ndaw daf leen di jaral. Yow nga toog nga ne man dee naa ba pare, kon buñ may tere deewi ci géej gi damay gën a tardé rek. Loolu moo fi ne. Te ñu mun wax ak ndaw réew mi ne leen ëllëg mun na nekk ngeen mën fi toog liggéey fi, tekki fi. Ngeen jël jigéenu Sénégal fu ñu daje, foo ci gis fukk si ñoom bokk koñ wala bokk dëkk, ñoom dinañ góorgóorlu ba dajale seeni as réew gi ñu am, commencé di liggéey seen biir, di njëriñante. Nga war leen dooleel ñu mun dimbali seen i borom kër, ñu mun dimbali seen i njaboot, nga mun leen dimbali ci loolu. Au lieu que nga def ko, nga leen di bàyyi ñuy ñefeek avec, ñuy ñefeek calebasse, ñuy ñefeek ay genre su nit yi nga xam ne, mais ku leen lebal nga xam ne taux usurier lay doon. Nga waroon mën waxtaanee loolu, doo ko def. Ngay jël réew mi di ko téye en otage. Démocratie nag, c'est la loi de la majorité. Mais fu mu nekk nii, bu dee Yàlla may nañu kii nga xam ne moo jiite réew mi, mooy président Macky Sall, moom nekkatul candidat.
Waa léegi ku war a mun samp ndëndam day war a ñëw mun wax ak askan wi ne leen man de lii laa am yéene def ci suma réew. Bu boobaa ku ci ànd ànd ak moom, ku mën daan wax bi jeex. Mais yow munoo nekk pré-campagne d'abord tere nga nit ñi candidat parce que pendant un an ou deux kenn xamul fu ñu jëm. Élection bii moo gën a gàtt ci pré-campagne ak campagne électorale ci histoire politique sénégalaise. Nga war a ñëw léegi ci diiru 3 weer encore nga bëgg leen tere déplacement. Foo romb ñeenti oto nga ne leen amu leen droit def caravane. Mais ngelawaay nañu bàyyi nit ñi ñu wax ak askan wi parce que kenn violence fi kenn fenn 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 ci réew mi. Loolu dama ciy lancer un appel solennel ne leen bàyyi leen les candidats à la candidature ñu dugg ci biir réew mi wuti parrain, parce que parrainage ku la ko mun jox mooy ku njort ni war ngaa mun yor réew mi. Pour mun njort ni war ngaa mun yor réew mi, il faut mu xam lan mooy sa yéene ak lan mooy sa mbébét pour que askan bi mun jóge ci situation bu mu nekk. Mooy li ngay wax sànq Abdou Lahad, ngay naan boo sañoon ñu jëm ci sancaan yi, dëgg la, parce que yow xam nga li ne fii, ñun xam nañ ci as néew, ndax Touba dëkk bi nga xam ne bu dee population, bu dee démographie ak koom, bokk na ci ñetti dëkk yu gën a mag ci réew mi. Mais ba léegi Touba dafa am ay teen, ba léegi Touba dafa am ay quartiers yu amul ndox. Vous pensez que c'est normal? Ñu war ko waxtaanee, mais dañ ko war a waxtaanee fu ñu ko war a waxtaanee ak suñu ay mbokk Touba. Wax leen ni branchement bu ngeen ko nangoo nag, nit boo ko waxoon fii fayal ndox ñu indil la ndox dina ko nangu, ndax màggal bu jotee li muy jënd ci ndox rek fay na facture ndoxam at. Mais kon nañu nangu débat yooyu, te loolu koo ko wax du ne ñàkk nga taalibe. Déedéet, nit ñi dañoo soxla ndox seen yi kër, koo ko wax dina ko def, mais dañuy ñamal famille yëpp la ñuy ñamal ndox ci biir Touba. Ñu war ko waxtaanee, ñu war a waxtaanee assainissement Touba. C'est une ville en devenir avec un potentiel économique extraordinaire. Dañuy foog ni Touba affaire diina kese la, mais li fi nekk ci koom, yéen xam ngeen ñaata doomu Touba ñooy jóg, ñii di defar ay dëwlin, ñii di defar saabu, ñii di defar lu ne. Les micro industries pullulent à Touba, mais amuñu potentiel pour organiser ko pour ñu liggéey ni mu waree. Ni mu méttee Touba la méttee Mbacké. Mais loolu yëpp dañ ko war a waxtaanee ak askan wi. Vraiment dafa doy waar. Xëy na nag li may indi woon tey mooy pour fësal suma diggante ak yow, mooy sàmm suma diggante ak yow, te loolu xam nga ni jarul ma koy wax ci média, mais dafa baax aussi bu ñu tollee fu mel nii ñu mun wax ak askan bi, ñu mun jël sénégalais yi comme ay seede. Campagne de parrainage lañ nekk, collecte de parrainage. Nañu bàyyi candidat yi à la candidature yi nga xam ne DGE jox na leen ay spécimen pour ñu mun uti ay parrain, nañ leen bàyyi ñu mun dugg ci réew mi. Ngalawaay ku ñu bëgg waxal mu wax ak moom, ku ñu mun convaincre pour nga parrainer leen nga parrainer leen. Yow munoo am wow bu la bu dee sa mbër moom wóolu nga ko. Vraiment loolu laa lay ñaan, man loolu lay ñaan à l'administration sénégalaise, ndax bëgg bëre bañ bëre, ndax nu mu munti demee le 25 février ay candidats dinañ fi am. Ñun nag wóolu nañ suñu ay mbër, ñun man parce que xam naa li ma am région de Diourbel, xam naa li ma am ci biir Sénégal, parrainage du nekk problème ci man. Mais nag élection présidentielle du question ni ku nekk candidat rek day gagné, mais dafa di jamono bu ñuy waxtaanee réew. Dama koy faral di fàttali, boo demee France am na benn waay bu tudd Philippe Poutou, am na ku tudd Olivier Besancenot, il représente des classes ouvrières, am na ay regroupement de chasseurs, mais ñoom ñëpp dañuy profité ci campagne bi, xam nañ ne du ñu weesu 2%, mais bu ñu nekkee candidat au moins dinañ plaider cause li tax ñoom ñu engagé wu ci wàllu politique. Donc on ouvre les vannes, on n'a qu'à laisser le talent des hommes et des femmes sénégalaises s'exprimer, que ñi am xam-xam, ñi bëgg yaakaar ne mën nañu yor réew mi, ñu yor ko, ndax nit ñi sonn nañ, jafe-jafe yi dafay mel ni ku boppam di métti ñu jox la garab biir buy métti. Doy na nag sëkk. Il est temps qu'on laisse les candidats à la candidature dem ci parrainage. Laxaat maa ngi jéggalu, waroon naa wax ci yow, mais c'est révoltant que l'actualité continue à être vraiment le fait que des candidats à la candidature ñu leen di téye ci ay buntu dëkk, téye leen fa 6 waxtu, 7 waxtu, du ñu mun dox seen i soxla. Mais bu ñu wóolu seen bopp nañ bay ñu bëre. Mbokk yi guddi na, xam naa ni ñun ñoo tardé, mais sant naa ñëpp, gërëm leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.